Maaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Tey nag ñu ngi fii ci CNG. Suñu teew ci CNG, li ko waral mooy mbër yi nga xamante ne ñoo bëri woon ci journée Mo Gates Events bi, tey lañ fi convoqué. Mais nag xamuñ li ko waral ak li sabab li nga xamante ne mooy convocation bi. Ku ci mel ni Zarko, Albouri, doomu daangu, mbër yooyu ñu ngi fi, ñoom laa fi gisagum. Damay xuus ànd ak Daniel, daal di njëkkee ci Zarko, mu wax ñu convocation bi lan moo ko sabab ak lu xew wala la ñu def. Ah Daniel, gars yi ñoom dinañu ko nag tungu ne du teew ñuy nataal. Doxal ñu dem fekki Zarko. Zarko, ziar na ma la.
Boy Pulo, mbaɗɗa?
Jam tan.
Aɗa selli?
Mawɗum.
An ko joni pinta?
Mi ala, mi fini ko ɓooyi de. Aɗa noosa?
A neewima de. Ala, min mi nosani haydara.
Noɓe Grand Yoff?
Grand Yoff mbon toon tan, mbo weeli ha ɓurti.
Yo e jaam?
Wiye jaam kay.
Hande ko ni mbaɗɗa?
Eyyi, mbo wuuli ha ɓurti quoi, ko ɗum taki jaltirimi ni.
D'accord. Ayca, ñu dem ci olof bi. Ñu ñëw fekk la CNG, comme ni ma ko waxee, nee naa tungu ne du teew ñuy nataal. Lan moo waral teewaay bi fii? Convocation bi lan la? Dugg nga ci biir ba génn wala dugg ko?
Waaw, gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant Serigne Touba bu baax, di sant Cheikh Ahmadou Bamba, di sant Cheikh Ahmadou Bamba, di sant Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni, di sant l'ensemble zone 7B de Grand Yoff, di sant samay supporters, di sant samay mbokk, di nuyu sama mbokk Haalpulaar yi. Waaw, fii dañ toogoon lundi, ñu convoqué ñu, après ñu repoussé ko, defaat ko mercredi. Ñu ñëw pour toog waxtaan ak waa CNG, ñu wax ñu lu jot a am ci làmb ji, ñu déglu leen, ñu wax ñu point yi nga xamante ni ñoom dañu jàpp ni def nañ ko te waruñu ko woon def. Bi ci njëkk mooy nee nañ dañu tuur dara Baye Mandione. Beneen bi ci topp mooy samay supporters, chaise yi ñu dajji. Beneen bi ci topp mooy perturbé bi ma doon perturbé ci biir, malgré nee nañ perturbation bi sax nekkul lu garaaw, mais mënoon na yàq làmb. Ci loolu lañ doon waxtaan quoi, si.
Mooy li ngay sotti waate noonu, gars yi nee nañ sawu mbaam la, lan la loolu, Zarko?
Non, ban sawu mbaam? Sawu mbaam kan moo koy sotti di loolu? Sawu mbaam ne loolu jinjeer.
Sotti woon nga ko ci mbay guy gi, mu ne dafa loolu dafa xesew xun. Yaa ngi dégg tout dafa woj, nee na yaa ngi dégg mbay gu moo ko jëlee, mu ne woj sax def naa ko.
Non, loolu saafara la rek, saafara la si, du sawu mbaam, saafara la.
Digal ne la koy bëral da nga ko war.
Déedéet, même pas loolu.
Say grimace la daal.
Loo xamante ni la, xam nga, man sama bopp maa koy defar, donc parce que Serigne moo ma jox tegtal bi. Ñoom aussi tamit ku ci nekk, parce que mbay guy gi pare bi ma ñëwee foofu stade bi ma dugg see, automatiquement dafa am lu ma sotti, ma sotti ko. Baye Mandione tamit pare bi mu ñëwee dugg si tak la am lu ma sànni, man tamit ma sànni ko, parce que loolu la quoi. Mais du question que ni damay jóg rek la te doo ma def. Man kay damay xaar ba nga def ma. Du ma njëkk tooñ, mais boo ma tooñee damay fayu. Loolu la quoi, c'est.
Macha Allah. Zarko gëjoon bëre nag, nga dem nekk Europe, ñibbisi, relancé waat sa bopp, jël benn booy muy mbay guy gi, Yàlla may la ci ndam ba tey ma koy encouragé ci loolu. Nga gagné foofu, nga ñëw jëlaat ki nga xamante ne mooy Baye Mandione. Tey gars yi mun nañ ne dugg nga cour des grands à grâce de kii Baye Mandione, nga bëreex moom, Yàlla may la ndam. Keroog ñu gis leen tamit ngeen def fair play, macha Allah. Nga pare instant bi lan la gars yi di wax? Zarko day cons carrière bi, Zarko day xaar fi nga xamante ne mooy yoon bu baax bu dugg fa, wala Zarko day delluwaat di may booy chance, Zarko day bëri ay moromam, Zarko fan la jëm?
Non, man moom wax dëgg, man fi ma jëm moom sama yoon mooy roi des arènes. Ci fa laa teg sama bët, looloo tax ma retourné waat pour ñëw confirmer loolu. Di bëre, di xaar samay grand frère, bu dee am nañ fitu affronté ma. Suñu amul fitu affronté ma, ma jël samay morom rek, ñi nga xamante sama morom yi të nag, ñi nga xamante ni dañoo të làmb ji, ñu jox ma leen, ma joobal leen si. Mais nekkuma fi pour benn mbër, maa ngi fi pour mbër yëpp. Amul benn mbër boo xamante ni Zarko day bañ a bëreeg yow. Te aw du ma nekkuma tamit naan damay taamu mbër wala damay xaar bëri, am naa ñaari combat, daan naa, damay toog xam nga feete loolu. Non, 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 man balaa may feete jël roi des arènes. Donc maa ngi fi pour mbër yëpp. Te su ma sanoon saison, chaque saison ma bëri 4 ba 5 combats si.
Sa diggante Quench tey, bu ñu ne woon xaalis a ngi ne Quench.
Quench ba damay ni dafa teel, damay ni dafa teel, parce que ci Baye Mandione nga jóge. Donc boo jëlee Quench, yaa ngi rétrogradé. Donc comme que Yàlla def na, Yàlla may nañu ndam ci Baye Mandione, dañuy xool loo xamante ni xam nga mi ngi ci kanam te ëpp na coow loolu, parce que sama combat Quench du ma ni làmb mënuñoo boole, mën nañu boole, mais loolu ci kanam la quoi.
Bopp.
Mbaam bi nga xamante ne da koy ñaawlu, nee na loolu rafetul. Lan nga ñuy wax si loolu, bopp mbaam bi pour coow li bëri la, lan la? Lu tax nga indi bopp mbaam bi di ko diri ba ku ne di ci wax, ba moom ci boppam sax wax na?
Non, moom xam nga day wax rek, moom xam nga nit moom xam nga mooy li ñuy wax rek, oto bi ci kanam rek la gars yi di klaxonné. Donc moom waxam dama ko koy nangul, bàyyi ko muy wax rek, parce que moom indi na lu ne ci làmb. Donc làmb dara war su mun a surprendre doomu aadama, ndax gis nañ fi làmb Ama Baldé indi fi ay yeew, gis nañ làmb ñu indi fi ay lu ne ci làmb, loo xalaat gis nañ ko ci làmb. Comprendre nga, kon moom bopp mbaam war ko mun a surprendre quoi. Donc moom xam naa wax ji muy wax pour bëreeg man la rek, mais dañ ko koy nangul ci
Mais Laurent nee na dafa jooy daal ndax bopp mbaam bi ni nga ko yàqee moo ko wet, ndax ko waroon a supp bopp mbaam, nga indi bopp mbaam bi di ko def noonu ci stade bi tamit.
Non, mais Laurent xanaa xamul ni moom li mu xalaat ci bopp mbaam bi, ñun loolu lañ ko def. Bopp mbaam bi mu demee noonu lañ ko suppee. Moom li mu ci xalaat loolu lañ ko def ñun. Dañ ko raxas ba mu set, supaat ko.
Zarko, boo toogee di xool commentaire yi ñu naan Zarko dafa athlète, Zarko dafay liggéey, macha Allah, dafa am doole, loolu lan la lay yokk? Da lay yokk jom, day tax nga gën a jàpp, xam ne nit yi ñu ngi lay bàyyi xel, wala lan la?
Non, loolu mooy sama arme, parce que man damay lire commentaire. Donc lépp loo xamante ni lu ci baax la, dañ koy jël, parce que ñun Yàlla dimbali nañu ba lu ñu entraînement te ay athlètes lañu. Donc loolu duñ ko mës a bàyyi di wax gars yi nag ñi ngi kontaan bu baax a baax ci seen ay conseils, ñi ngi kontaan bu baax a baax ci commentaire yi, lu baax lañ ciy lire, te duñ ko mës a bàyyi, duñ leen mës a décevoir. Xam naa ne de ci àddina Zarko du mës a dem làmb simmeeku ñu ne ax kii liggéeyul, loolu moom du mës a am ci àddina.
Wagal nga wagal.
Non, man du ma waxee de, ñancoo la, du ma waxee de. Gars yi dañuy wax ni rek, xam nga làmb moom dafa nekk loo xamante ni dafa nekk ci ñun. Donc ñun lépp lu ñuy def rek aar lañ ci dugal, jéem a neexal suñu bés, jéem a taaral suñu bés. Loolu kese moo tax ñuy def loolu. Ba waa CNG aussi tamit loolu lañ ñu woo ne ñu xam lépp lu ñuy def mun nañu ko def, mais suñu ay adversaire buñ leen jegee, buñ leen wax ak ñoom, buñ leen dóor. Donc loolu dañ koy tenir en compte te di ko doxee, di ko waxee, di ci woo suñu mbokku mbër yëpp ñu gën a jàppaat rek, gën a moderniser waat làmb, parce que làmb dañuy sédd ci gaal boo xam ne bokkuñu ci. Donc nañ jéem a def le tout pour rafetal ko quoi, pour làmb ji mën a jëm ci kanam.
Tout récemment am na koo xamante ne nit la koo xam ne yéen dafa am ñaar ñu leen ñaar, dafa am koo xam ne daal da ngeen koo bokk ci ñaari côté, muy sa diggante ak Modou Lo. Nee na lépp na rafet. Tey sa diggante ak Modou Lo bëgg nañ xam lan la tamit. Nee nañ ñoom saa boo toogee yaay wax ba Modou Lo mu ngi inquiété wu que yow moom lan la la
def. Moom moo wax na rafet, xam nga nit ñi ko war a kay wax. Donc nañ bàyyi ba Modou wax. Modou sama mën ak diggante ak moom dafa mus a rafet te day mus a rafet si, parce que li mu yor nii ñun dañ ko ko yéene, yàgg ko ko ñaanal, boobu kenn waru ko. Gis nga ñiy wër Modou Lo di wax ni yëpp, man bi may wër Modou Lo ñoom dañ doon toog di ko xaxar, man ma naan ko jàppal nañ dem.
Mais est-ce que mujjee woo ko tamit?
Non, mujjee ma ko, man dama ko mujjee di ko wax dëgg, dama ko mujjee di ko wax dëgg.
Mais dëgg gi ci réseaux sociaux yi la war a doon.
Non, même pas, parce que réseaux sociaux yi ñoo may laaj. Même moom bu ñu toogee dina xam ni kii nii li muy wax nii waxu nit la, waxu nit ku ma bëgg, waxu nit ku bëgg ma avancé, parce que sa xarit rek moo lay wax dëgg pël.
Mais tamit sa gars yi la, est-ce que doo ko woo téléphone wala nga dem këram?
Non, jaru ko, jaru ko, jaru ko, non, jaru ko, parce que xam nga nit ki ngeen nekk ñoo xam ne dañ leen a xam, nga dem ba génn ci même bu ngeen toogee loolu nga koy wax. Modou Lo, même bu ñu toogee man ak moom loolu laa koy wax. Modou Lo, man ak moom li ñu dund ci làmb dafa bari. Man li ma xeex ndax moom dafa bari, moom li mu xeex ndax man dafa bari.
Looloo tax nag ngeen war ko rafetal.
Dëgg, mais dafa rafet ba tey, parce que xam nga mosoo toog ma ni Modou Lo Yàlla na ko nit daan, mosoo toog ma ni mu kenn mosuma dégg ma ni Modou Lo Yàlla bu mu jël roi des arènes, malgré dama ko doon toog di ko ñaanal naan ko Yàlla na nga jël roi des arènes, ndax boo ko jëlee ma bàyyi bëre, te Yàlla def na ni jël na ko.
Moom bàyyi woo bëre de.
Non, mënu ma ko bàyyi parce que man lépp lu ma am ci àdduna la ko. Donc làmb nekk na loo xamante ni lu ma respecté la, lu ma jox cër la, mais terewul aussi tamit sama nit bu ci mënti nekk damay bu ma la bëggee wax dara dama la koy wax. Doo mus a toog ma bañ la yéene wala dara, mais wax nit tamit nit ñëpp dégg ko, nañ xam ni kii nii li muy waxal kii nii daf ko yéene quoi, bëgg na mu avancer, bëgg na aussi tamit moom ak ay nitam ñu gën a kolewu. Loolu Ay gaayan lañu te ay gaayan mooy wax gaayan dëgg, loolu kese la.
ngeen daal.
Mais du man aw ma jot wax ma la Modou Lo sax, aw ma jotu sax yéene nit loo xamante ni lu koy lor la, aw ma jot boobu sax.
Merci beaucoup. Sa diggante ak promoteur yi, ñu ngi lay woo depuis nga bëree ba léegi, wala gars yi dañoo stand by, wala yaay stand by, kan lañ lay proposé wala ñan lañ lay proposé?
Waaw, sama diggante ak promoteur yi moom, wax dëgg Yàlla, am na promoteur boo xamante ni moom dama koy sant bu baax a baax a baax a baax, di ko gërëm, ah, aw ma fayam, di ko ñaanal liggéey bi muy liggéey Yàlla na yokku, muy Assane Ndiaye. Parce que man bi ma tàmbalee bëre ba léegi, Assane Ndiaye moo ma musoon tëgg.
Sama combat yëpp Assane Ndiaye ko tëgg. Kon Assane dama koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di ko wax, xam nga, di ko moom mention spéciale daal quoi pour Assane. Beneen bi si des nag mooy ñoom Jimbo, ma leen di sant bu baax a baax, rent DKR, Jimbo, Alain, Pape Sarr, di leen sant bu baax a baax. Ak combat yi ñu mujjee jóge muy ñoom Moget Events aussi, ñu koy nuyu di kontaan ci moom. Journée moom dafa ala daw me, moo tax ba tey journée mënul jeex. Comme journée am ci la Zarko am coow bi mu am nii ba léegi, moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Mais beneen bi nag mooy promoteur yi moom ñi ngi may woo, ñi ngi may woo constamment, mais combat yi ñu may proposé ñoo nekkagul combat boo xamante ni jar combat yi ma soxla la quoi si.
Sa diggante ak Lac Rose, ñu gis na signature bi ay gars yi ngeen, mais ba mu pare yaa ngi clash Lac Rose ka tapet la. Sa diggante ak Lac Rose, ci kan la promoteur yee koy dox wala amateur yee ko bëgg wala yéen ñaar a bëgg?
Non, loolu combat boobu promoteur yi bëgg nañ ko, amateur yi bëgg nañ ko, parce que man nekkuma xaritoo ma ak benn mbër pour bañ a bëreeg yow. Man bu ñu toogee it nga may def estati wala ma lay def estati, maanaam boog foofu la woon rek, image yee rafet rek. Mais après bu ñu waree bëre dañuy bëre. Man awma xarit, xaritoo ma kenn ci la.
Tapet la nga.
Bu mag ragal la, waaye da ngay laajte ngay muy tapet pataasu mbooro la yow, bu tàngee day bàyyi.
Maa ngi lay jaajëfal, di la kontaanee
Ñu ngi lay jaajëfal Pël, di kontaan bu baax a baax sa interview, di sant sama mbokk Haalpulaar yëpp, onon bandiraɓe Haalpulaar en, min beltima no fewi, on jarama, Allah jarama. Sama mbokk njaago yi, ma woni mboos ma njakku Grand Yoff.
Yow yow Alboury, maa bëgg nga régler dégg.
Biram Penda Ndiémé egsi. Kii mooy Alboury Biram Penda Ndiémé.
Alboury kaa ma yóbbu la. Alboury, demal te ñëw, bàyyi ma yóbbu ko. Al ñëwal ma yóbbu ko, kaa ma yóbbu la. Ah, demal, dama lay yóbbu di demal ne.
Boo ma yóbbee damay dem.
Alboury, demal te ñëw, bàyyi buuna. Alboury, demal te ñëw, gis gis.
Loolu de, barki sëñ Mama, bàkk boobu gis bis ku ko yàq, bàkk boobu daaneel boobu, gis gis ku mu lay googu, loolu ku ko yàq dañ lay nokk nga insister ñu kat sa xon coow li jeex.
Nga ne ko ko yàq dañ lay nokk.
Waaw, nga insister ñu kat sa xon, match bi tas.
De gars yi nee nañ yaay mbëru askan wi.
Waaw.
Adama Diouf mooy mbëru askan wi.
Kuy Adama Diouf?
Adama Diouf mais.
Waaw, Adama Diouf fi mu ne nii moom nee naa la bu doon max, bu doon banta maxe na, bu doon weñ moom xomaat na moom, loolu moom kenn waxatu ko moom.
Waaw, lan moo waral convocation bi fii? Lu xew? Lu ngeen def?
Waa CNG yi dañu convoqué de. Convoqué nañu. Ah, xam nga keroog moom moo gën dafa jàpp manquant kunkan yëpp boole leen ci benn journée. Non, lii moom mënu si woon ñàkk. Man Zarko laa yërëm. Non, Zarko lu ne def na ko ci stade bi, ay boppu jaan ak boppu néew, ay boppu mbaam ko. Non, Zarko moom xaalisam moom.
Moom xaalisam est-ce que du dese ay 1500?
Non, moom du dese ay 1500 moom. Normalement moom bu dee 2000 sax moom moo ko war a jox waa CNG. Moom moo war a Non, man moom jàmm laa woote ak ambiance.
Yow nag, yow nag, yow nag.
Non, man moom wax dëgg Yàlla ñëw nañ, convoqué nañ ñu, ñëw nañ.
Nii laa yeewoo, jàmm ak ambiance. Demal boobu noonu lañ ko defee sax.
Laa woote, jàmm laa woote daal ak ambiance. Man waa CNG sax xam nañ loolu. Donc man ba may dugg si daa am benn feu bu ma taaloon. Voilà, mu xaw na lakk benn affaire, moom lañ ma convoqué, toog nañ waxtaan. Ñun nag ñoo juum, ndax loolu mënu si ñàkk, wax dëgg Yàlla.
Affaire de lamb la.
Affaire de lamb moo tax mënu si ñàkk, mais comme que ñoom la fi réew mi teg, ñoom la fi président teg, président Bira Sène ak ñi nga xam ne ñooy membre CNG bi, loolu mënu si ñàkk. Donc tamit mbëri foog ñu ñuy woo di wax ak ñun, ndax ñun buñ takkoo ba dëgër dañuy màmm rek ci ay.
Xamoo leen koor.
Voilà, xamuñu ko woon. Comme que demee na noonu, ñoom dugal nañ ma si biir, mais CNG ñu ngi noos. Barki Serigne Sall, seen bureau bi sedd na. Man dugg naa fa fàtte ne man dañ ma fay convoqué. Liñ ma doon wax déglu ma ko, ndax man maa ngi doon féexlu.
Sa xol baa ngi firi.
Non, sama xol baa ngi féex. Mais donc nag nee naa leen bu dee dañ may suspensionné, xaw ma si suspendre, xaw ma suspensionné, xaw ma nuñ ma mënti def, ndax dégg naa ci ay weewu bukki. Instant bi nag sama manager laa leen.
Bukki wala weewu béy?
Weewu bukki, ndax nee nañ xaw ma dañ may suspensionné, dañ may Suspendre.
suspendre.
Non, barki sëñ Ba, bu ñu ma suspendre dina ñaaw trop. Nee naa leen instant bi nii.
Réew mi dina yëngu de buñ defee.
Non, c'est que moment bii ma toll, kër ga baraag la, ndox ñëwagul, courant ñëwagul, maire bi demagul màkk. Bu ñu añee du ñu reer, bu ñu reeree du ñu ndekki. Fi mu ne nii bu ñu ma suspendre fu mu, voilà, nañ ci seet Yàlla ak yonent bi ak suñ maam Maodo Malick bu baax mi ak Cheikh Ahmadou Bamba.
Ak Alaaji Daawda Ja ma ca Mbëlaxe ak Cheikh Bou Kounta Ndiassane ak Limaamu ma ca Yoof nañ ma ci.
Ak Maam Baye Niass ma ca Kaolack.
Voilà, man fi mu ne nii dama leen di jaxase ak àddina. Képp ku yaakaar ñooñu rek jugal nga wax buñ ma suspendre ay fu ma jóg.
Non, duñ ko seetaan.
Non, loolu buñ ko defee def lu ñaaw.
Non, nañ ci seet ak mbokk tamit.
Nañ ci seet Yàlla ak mbokk, waaw, loolu moom war naa mën a def mais.
Fan la Alboury jëm ginnaaw ba mu pareeg ci njambaan? Nee nga ba nga daanee njambaan sa xel dafa dem ci sa yaay.
Oh waaw, non, loolu ay waxi ruube la rek. Contrat moo ñu tënkoon maak ñambaan. Instant bi nii jeex na. Fi mu ne nii moom Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Dañ koo jàpp ci gàllaaj, waaye bu ñu ko jàpptoon ci gàllaaj laay lay la laa doo doy bay des.
Waaw, affaire yi moom defante la, boo deful ñu def la.
Dañ kaa njëkk a ju.
Non, ça dépend rek. Man xaw ma sax, man ay gàllaaj yi gëwuma ko. Man sama entraînement laa yaakaar ak sama.
Ngaa def noonu ñambaan téye ko téye ko ba dara doxut loolu tamit pour la.
Man dox ci yooyu man waxe man ma ñëw indi doole ju wér, ñëw def li ma war a def, Yàlla may ma ndam. De toute façon daal, Alboury demal te ñëw bi bientôt, rendez-vous à Bercy.
À Bercy.
À Bercy.
Day neex gars yi kon à Bercy.
Mais imaginez man ma ñëw Bercy, voilà, mais Alboury, bienvenue à Paris. Donc commencé non boor boobu naa naqaree dëkkal. Commencé moo yi nga xam ne dama ko daan rêvé pour wax ko ay je pense que ay do.
Alboury sur scène.
Daa am ay mots yoo xam ne man samay mots préféré la, ay je pense que, ay je pense que, ay mais, ay donc, ay même je ay je crois que.
Man xam nga laa bëgg a xam. Bi nga duggee ba waa CNG ne dañ lay dagg, loo leen wax?
Non, man xam nga sama xol bi doomu aawlaa, sama xol dafa gaaw a tooy, ma jooy ne leen instant bi nii buñ ma suspendre du baax, kër gi baraag la, ah, ndox ñëwagul, courant ñëwagul, sama xale yi waaw, bu tawee damay ñecc ba kuuñ.
Day du wax dëgg.
Waaw, non, loolu buñ ma daggee te loolu bientôt situation bi dama ko war a changer. Non, nañ ma ci seet rek, nañ ci seet Yàlla. Eh, noonu la demee rek, bu leen ko def.
Instant bi foo jëm?
Sa combat yi instant bi Issa Pouye, Issa Pouye.
Issa Pouye mer.
Waaw, Issa Pouye.
Nee nañ nga jël say morom nag.
Ah.
Gars yi nee nañ nga jël.
Issa Pouye sunu grand la. Sunu mag la, sunu xarit la, ah waaw.
Déggal Zarko di la xam.
Non, affaire yi fi mu toll nii grand contre petit la, ah, na mag ñi may xale yi ñu ñëw, bu ko defee xale yi war leen jëlee leen fi, loolu rek a fi ne. Sénégal jëm kanam, lii jàddu koñ mu jàddu koñ.
Ayca, maa ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu ngi la koy delloo bu baax a baax a baax.
Kaay kaay, Alboury demal te ñëw, bàyyi buuna Alboury demal te ñëw, gis gis.